Taxawal balaa ngay dem, li ma lay fàttali yàggul te jëlul temps, mooy nga abonné, activé ko notification bi, j'aime vidéo bi. Boo seetaanee ba pare nag, nga commentaire ban leçon nga jël si li nga xamante moom mooy bile chronique. Dañoo fàttali ki nga xamante ni moom moo di Rahim, xaritu Abdou Aziz bi. Rahim génn na bàyyi yaayam ci biir kër gi ak jabaram, waaye jabaru Rahim bi nangul woon toppatoo ki nga xam ne moom mooy yaayam. Waaye itam ba Rahim demee ay guddi, mère bi dem na ba xiif, bëgg a lekk, door a mën a naan garabam, wàcc fekk ki nga xam ne moom mooy jabaru Rahim ak gardien bi ñu doon njaal. Ngeen baal, dañ doon foo di def yoo xamante ni saay saay la. Léegi nag li si gën a yéeme mooy mère bi toog na ba mu yàgg rek di wax ak ki nga xam ne moom moo di Rahim, ne ko suba ba léegi lekk moom, parce que lu tax lekkul mooy jabar ji toggul. Kër guñ toggul kay doo mën a lekk tànk jëndoo. Mais mère bi nag, ginnaaw bi nga xamante ni dem na ba guddi gi, muy wër ki nga xamante ne moom moo di soxnay Rahim pour mu dimbale ko si lekk, pour mu mën a naan garabam, da ko fekk mu ak garde corps bi ma ngay wax Rahim. Mais li si gën a yéeme mais li ñu wax naan inna kayda kunna azim. Ji nga Marodi juumuñ ci titre bi, jigéen pexem dafa garaaw, parce que kii di Rahim, ginnaaw bi nga xamante ni jabaram ji weddi na ko moom set wit, parce que yaayam moom mooy wax, mais jabar ji fexe na ba attirer attention ki nga xam ne moom moo di Rahim, di nga gëm loo ne mère bi da koo bañ, moo tax mu koy sosol. Te pourtant mère bi li muy wax dëgg la de, du ay sos, dëgg pire la. Mais mère bi dafa ñàkk sens nag. Bu nekkoon nouvelle génération yi, gars yi dañuy vidéo rek denc. Mais yow digalu ma ko kenn ko gis muy def ñaawteef, suturaal ko, loolu laa la digal yow. Lu si gën a yéeme, kii di jabaru Rahim bi, waaw jabaram la, mais dafa dem ba nga xam ne ni commencé na jaxasoo, mais wax na mère bi ne ko: "Mère, ay yaay, yaay ak loo ma bañ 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 du jël ngay may sosol. Xam nga lii ba wax doomam jigéen bi sax, bu doon moom la du ko tuddee, du ko wax mbir yu ni mel." Mais en tout cas lu si mënta am daal, yow xam nga ni yow mu may seetaan, bu fekkee seetaan nga épisode 3 bi ak épisode 2 bi, xam nga li ñuy wax ni mère bi sotul ko. Kon est-ce que mère bi dafa bañ kii di jabaru Rahim bi? Déedéet, jikkoom moo ko neexul, ak itam soxna si bu Rahim teewee melokaan bi muy wane ak bu Rahim demee du bokk. Kon booy tànn, xamal koy tànn. Alquran nee naa la inna kayda kunna azim. Jigéen ñi seen pexe, pexe bu garaaw la. Alquran du caaxaan, du fo. Kon Marodi, seen série bii nii ak tur bi juumoo leen si. Man lu ma si gën a jaaxal sax mooy jabaru Rahim bi dafa commencé di jooy naan ko: "Rahim sax lii lay dundi seen biir kër, man may ma sama baat sax ma dem noppalu si sama seen kër." Waaye yéen kii, est-ce que ça va? Li ma si gën a jaaxal, mère bi ne li ma gis koo ko gis tension daanu la. Yow bu doon yow, tension ngay daanu wala malaise ngay daanu wala da ngay xëm? C'est qu'est-ce qui se passe? Wax ma ko si commentaire, yow boo gisoon lu mère bi gis, ban réaction ngay am? Si gën a yéeme, kii di Rahim fexe na ba jabar ja jóg na dem. En tout cas jabar ji fexe na ba attirer attention. Mais li gën a yéeme, yaay bi fu mu toll si doom ak doom fu mu toll si yaay. Rahim sax mu ngi naan yaay ji: "Yaay, bàyyi li ngay wax doomu jàmbur." Yaayam naan ko: "Li nga xamante ne moom laa lay wax ni lu ma teg sama bët la." Mais am na wala amul? Pourtant Rahim, sa yaay lu mu wax dëgg la de, dee si bàyyi xel. Des fois way jur dina la wax loo xamante ni peut-être du nekk loo xamante ni loo mën a accepter la, parce que dina toll foo xamante ni dama leen waxoon ci épisode 1 bi ak 2 bi, mbëggeel dafa bëri doole, day poñe nit yóbbu ko si benn dimension boo xam ne doo comprendre lu am. Léegi nag beneen fenêtre laa leen ubbil. Xam nga waxoon naa ne ci épisode 2 bi, kii di Abdoul Aziz da doon gént Mariane pour mu doon jabaram. Lu gën a yéeme si épisode 2 bi, kii di Mariane moo ko doon gént. Kon des fois dañuy faral di wax ne maanaam Yàlla dina la njëkk a signaler ki nga xamante ni moom moo war a doon sa soxna, soit yow góor gi nga xamante ne yaa ngi wut soxna, soit ki nga xamante moo di jigéen, Yàlla dina ko teel a wan kuy jëkkëram. Mais du ñëpp lay dal. Am na ñoo xam ne luñ nar a am seen àdduna, Yàlla dina leen kon si ay gént. Dafa am ñu mel noonu, mais Yàlla nañu si Yàlla boole, parce que day baax des fois nga am ay rêve, Yàlla dina ko wan si ay gént, ngay gëmloo sa bopp yaa ngi si, nga yeewu après mer bi jox loxo bu njëgënaay bi fay lampe bi génn. En tout cas moom noonu, kii di Mariane moom moo xëy gént Abdou Aziz. Mais la moo tax kon Mariane ak Abdou Aziz après ngeen di comprendre. Léegi nag lu si gën a yéeme, kii di Tamara tey la anniversaire am. Man waxuma tey bisu tey bii, si série bi la, théâtre bi. Bàyyi leen lu nit wax ngeen daggal ko ko. Waxuma tey jii nii nga may seetaan, déedéet. Damay Tamara si série bi, jamono bi may wax ak yéen si série bi, pour mu leer. Sénégalais yi dañoo garaaw, boo waxee booy wax na nga xam lay wax si biir série bi, si théâtre bi, si gàttal maanaam Marodi comme ni ñu ko géwee. Tamara anniversaire am jot na ba yaayam ñëw di ko joyeux anniversaire.
Yee ko ba koy ñaanal. Tabara daan ko bàyyi sooy ñaan di ñaan si ñaani triste yi. Kii di yaayam, xam nga comme nekkul ki nga xam ne moom moo ko jur, waaye Tabara dafa nekk koo xamante ni yaayam da koo jur, waaye itam jébbal ko kii dem ba léegi Tabara xamul fu yaayam nekk. En tout cas série bi noonu ñu ko joxee, mais nag bu leen fàtte di abonné, ngeen di like suma gars yi, di leen commentaire léegi lépp bépp leçon boo xam jëlee ngeen ko si série bi wala si chronique bi kon boobu, parce que série bi mën ngeen ko seetaan mu jeex, affaire bi neex, ngeen seetaan ko pare émission ah pare départage dugg fi génn fee. Mais tant que ñëwoon leen fii si Nourou Production ñu toppal leen détail par détail, peut-être laa wax xëy na mën na am loolu na xam naa di ngeen comprendre après. Li si gën a neex seen waxtaan, li ko gën a guddal ak lu siy gàtt yëpp, kii di Tabara dafa waxtaan ak yaayam ne ko daal anniversaire bëgg naa mu doon sama anniversaire, doon sa anniversaire, maanaam si gàttal dama bëgg ñu ñaan yëpp ñu féetee ko sànce dundu happiness. Léegi nag li si gën a yéeme, rakku Abdou rakk am moom baal leen ma parce que Abdou Aziz laay ñëw foofu, moo tax rakku Mariane bi dafa dem si bigit bi di jënd comme dab. Mais bii nag li gën a yéeme mooy Abdou Aziz dafa ñëwaat di jënd fekk rakk Mariane bi, waaye jabaru ki nga xam ne mooy borom bigit bi mu ngi waxtaan ak rakk Mariane bi naan ko ana Mariane, mu ne ko Mariane dafa dem sama kër tonton. Mais mu ne ko Mariane nii lay def buy dem du tàggoo, mu ne ko non, yoon bi dafa bett. Jamono boobu Abdou Aziz moom si ginnaawam mais di inquiété wu. Abdou Aziz mu ngi xalaat fan la war a gisaatee Mariane, te rakk Mariane moo ngi koy tegtal te yëgul ko. Des fois sama gars yi boo leen wax ak foo leen waxee ak noo leen koy waxee dinañ bàyyi xel, des fois mën ngeen def ay erreur, parce que Abdou Aziz dafa gis Mariane benn yoon wax yaayam ne ko da koy takk. Abdou Aziz gisaan Mariane, non fan la ko gisaatee sax, mais Abdou Aziz lan moo tax mu gént ne day takk Mariane, Mariane géntaat Abdou Aziz, te pourtant mën na ko takk de, bientôt mën na ko takk, te xëy na sax mën na am takk na ko. Li ma si gën a neex nag sama mbokk Pël Fuuta bi noonu ndaanaan la wax na Mariane baal ma non wax na ki nga xamante moom mooy rakk Mariane bi ne ko demal nga maanaam lakk na ko pël ba dàq ko daa mu dem ñibbi, parce que tax Abdou Aziz da nga doon enquête ak Mariane fan la nekk. Waaw Abdou Aziz mi dëkkul fit, yow yaa ngi yor Mariane, xam nga ko ay parents gént takk ko boobu da wax sa yaayam damay takk jabar. Non Abdou Aziz ku gën a am fit man gisuma ko, mais noonu la nag góor Yàlla da ngay am fit, des fois nga dugg jaxase caaxi fii jaxase gàll bi génn. Li ma si gën a neex nag borom bigit bi Ali dafa wax ki nga xamante mooy Abdou Aziz ne ko Abdou Aziz raxasal denc, maanaam xam naa la parce que temps booy fii nga nekkoon. Bu leen fàtte ne Abdou Aziz ba muy gën a nekk xale ci série bi nag nekkul nit non ci série bi laa leen wax, ba muy gën a nekk xale dafa nekkoon koo xamante ni dafa xawoon a lëj di def ay njombe rek, mais ba depuis bu ñu demee France ba ñëw dafa changé visage am, beneen kii la yor. Mais Abdou Aziz ginnaaw bi nga xamante ni rek jàkkaarloo na ak kii borom bigit bi ne ko xam naa la parce que temps booy nii nga meloon. Abdou Aziz ne ko li nga xamante ni moom laa meloon temps booy ak léegi nii c'est vraiment opposé, bokkul, dafa am différence bu rëy rëy. Maanaam pour ngeen xam des fois nit dina mel benn melukaan jékki-jékki changé ko. Lan moo tax mu koy changé? Peut-être Yàlla mu koy bëgg a dimbale, wala des fois mu toog xalaat xam ne yoon bu mu jël baaxul mu wàññeekuwaat. Peut-être yow ngay seetaan ni am na yoon boo jël nga xam ne baaxul, jàdd nga bu yàgg, yow wóor na leen fi nga bëggoon a dem ak fi nga jaar bokkul, mais sama waay laajte war na nga teguwaat si yoon ak foo mën a jëm nag bientôt di nga mën a yegg. Kii nga xamante moom mooy Tabara ba mu njëkkee jël Mariane ñoom ñaar jotoo waxtaan fa la takkante xarit. Tabara jour anniversaire am bëgg na Mariane ñëw fekkee ko, ba tax mu ñëw seen kër di ko tàggool si, waaye kii di tàntay Mariane bi maanaam daal umpaañu Mariane comme bokk ndax mooy jabaru nijaay Mariane. Dafa kii di Tabara dafa ñëw pour tàggool ki nga xamante ne rek moom moo di Mariane, waaye ba mu ñëwee ki nga xamante ne moom moo di umpaañu Mariane dane ko minuit bu mu ko passé parce que dëkk bi dafa doy waar. Bu baax a baax sama gaay ak série boo mën a seetaan foo ko mën a seetaanee del bàyyi xel, parce que mère bii teel na vidé ki nga xamante ne moom mooy xaritu Mariane bi Tamara, mais après si Mariane lay ñëwaat foofu dina fa yegg si. Mais pour ngeen di bàyyi xel bu baax a baax, abonné di nga comprendre. Non sama waay ki nga xamante ne rek moom moo di Rahim jabaram xëy na ba léegi moo ngi jooy di jooy boo ngi naan ko sax série arrêté sa yooyu démb ba léegi yaa ngi jooy, mais pourtant jabar ji moo def li muy def ba pare de mère bi bett ko mu bëgg si génn ba pare bëgg indi ay kanamu triste commencé jooy jaxase gàll bi fii génn. Bu leen fàtte jigéen Pexe mu garaaw la yor. Maa leen ko wax, jeu de dame bii moom moo di juumoo de. Xam nga ban série ngeen juumul wala boo leen juumul, waaye bii moom déedéet. Jigéen dafa bëri pexe, moytu leen sama gaay, surtout yéen ñi nekk célibataire, bàyyi leen si xel. Rahim mu ngi waxtaan ak jabaram, waaye fexe na ba jéem a dalal xelu jabaram si noonee rek. Avant ñuy pare seen waxtaan, ki nga xamante moom mooy rakku Rahim bi, maanaam sëru Rahim la, moo dugg mbéj ki nga xam ne moom mooy jabaru Rahim bi, ba pare ne ko sa caga bu bon bi moom ak sa gàttu ko bi, fekk naa ne ñu njaaloo, waaye sama yaay kenn du ko toroxal si biir kër gi, te lépp lu bu préparé mën na koy diggaale. Mais des fois, xam nga, des fois da ngay am sa benn sœur, soit sa mag lay doon, sa grande sœur wala sa petite sœur, mais des fois dañuy di la teg alxatira. Luy problème bi? Non, mënu comprendre. Des fois da ngay am sœur boo xam ne soit sa mag la wala sa rak, mais te tañ si biir du la may dara. Waaye lu muy xaar si sëy li si gën a neex nag, kii di jabar Abdou Aziz bi, ginnaaw bi nga xamante ni kii di Abdou Aziz magamu jigéen bi génn wala soit sœuram bi, comme niñ koy yàgg da xamee fii Sénégal, mais ki nga xamante ni moo di jabaram dafa fexe ba attirer attention, ne ko gis nga seen kër kenn bëggul ma, il faut nangam ak nangam, man dinaa génn kër gi. Bañ na ko léegi dinaa la jëlee appartement, mais si appartement ba est-ce que nekkul foofu lay gën a grave? Dinañ fa ñu ànd ak xaritam bi di Tabara, mu koy gunge muy dem jàngee école. Waaye nag xaritam bi Mariane mu ngi koy wax naan ko man de Tabara dama gis ne muuraay bi may sol ak yére may sol nii, xale yu jigéen, xale yu góor yi en tout moment sama bët la ñuy xool ak sama kanam bi di wax si loolu, waaye di wax sama yére yi. Kii di Tabara ne ko nag xale yu góor yi xooluñu lu ñuy apporter si say sañse, waaye sa kanam bi la ñuy xool. Maanaam góor Yàlla yi nga xam ne ni kees rek ngeen man, bàyyi leen ko. Élève bu leen romb wala jabaru jàmbur di leen romb si bopp koñ bi, ngeen toog di ko kees, baaxul. Waaye nag ginnaaw bi nga xamante ni Mariane laaj na Tabara, Tabara moom lu ñu ko tontu mooy bëgg naa liggéey ak ONG yi. Mais nag sama gars yi, des fois da ngay jàng di dem boot sa saak, dem école, cëppi cëppi, dem am bac, ñëw am say rêve. Mais suma gars yi, di jàpp ma dëgër, fexe réaliser suñuy rêve bopp. Yow loo bëgg? Man la laa bëgg. Kii di seetaan, yow mi may seetaan, loo bëgg? Wax ma ko si commentaire. Lan mooy sa rêve? Ban diplôme nga am? Léegi nag li si gën a yéeme, ki nga xamante ne moom moo di yaayi Tabara dem na ba si docteur bi, docteur bi gëm loolu ko ne ko yow lu la fi desee di yàggati, maanaam lu des si at pour nga dee bëreetul. Kii di nag di yaayu Tabara woo na benn mbokk Tabara di ko dénk naan ko nag moo ko téewal, nag ma ko sàmmal, xoolal ma ko, surtout jàngam nangam nangam. Ba mère bi nga xamante ni moom la ñu doon dégg kii di Tabara mënatu ko dégg ndax xolam tooy na, mënatul ñàkk jooy. Te tamit wax na kii di yaayu Tabara ne ko maa ngi dem parce que su ma demul doo mën a arrêté sa wax ji, te sa wax ji mënatuma koo dégg, parce que des fois xol day tooy ba fees, buy tuuru nag des fois mu doon ay rongañ wala ay muñ yu dëgër. Bu mu si mën a doon, xam ne ni daal yaayu Tabara mu ngi dénkaane kii di Tabara ndax ñi sàmmal ko. Léegi nag lu si gën a garaaw, ba mère bi di génn, kii di yaayu Tabara toog na si biir salle ba mu yàgg jëpp, Fama romb mel ni ko jëm si waañ bi. Mais mère bi nag la moo ko gën a jaaxal mooy Fama naka la duggee si kër gi te moom yëgul ko, te jamono bi mu ngi waxtaan ak mbokk Tabara bi loo xamante ni bëggul Tabara yëg ko, parce que Tabara bu yëgee yaayam mu ngi tàggoo ay affaire des gens yooyu dina diis si côté. Des fois da lay dal sa waajur bu demee ba yëg si yaramam loo xamante ni wóolootul ne dina dund lu yàgg, du bëgg nga yëg ko. Ñu bëri bëri dañuy dal ba kii di xaritu Tabara bi rombee nag, mère bi woo na ko, laajte na ko na nga def ba dugg, mu ne ko si bunt bi laa jaar, Tabara moo waxoon ma gérer ko ay quelques affaires ci biir waañ beeg ak nu mu ko fa tegee, génn fii dugg fee. Mère bi nag ne ko waaw, booy dugg da yëglu, mu ne ko maa ngi jégalu, mu ne ko garaawul. Boobu nag mère bi commencé di inquiété wu, est-ce que kii dégg luñ leen wax, est-ce que tamit bu ko déggee du ko wax Tabara? Xamul. Boo amee loo si yaakaar rek te xam ko yow nga wax ma ko si ko. Tonton Sidi nag tey papa Mariane moo ñëw rek tëru ko. Non, papa Mariane nekk na paa bi tarik na de, xas ko ba xas yoo xamante ni mënoo comprendre. Ba ne ko sax yow jëf yu ñaaw yoo def Mariane, boo ko defatee dama lay rey. Mariane doo xamal fu ma toll. Mu ne ko non imam, bul defee nii, man kilifa laa si koñ bi. Ba imam bi di ko wax naan ko kilifa, kilifa du doxee comme ni ngay doxee. En tout cas daal waxu imam la du neex lu weddi. Yow man kan moo si kilifa ak kilifa nan la war a mel?
Wax ma ko ci commentaire yi. Foofu lañ mën a discuter en tout cas pour waxtaan bi yàgg. Boo commentaire lu am solo, peut-être di nga am sensu prochaine vidéo dinañ mën a ñëw waxtaan ci sa commentaire, parce que des fois da si am solo. Yow moomay seetaan, man muy wax, des fois damay solo sa xalaat, des fois nga solo sama xalaat, kon noonu la mën a demee. Mais lu mu si gën a neex, kii di tonton Sidi, ginnaaw ba mu imam bàyyi ko mu jug na, mu jug faxas yére yi, def nii, xool koñ bi, xoolaat. Non, heureusement sax benn xale nekk fii, fii kenn nekk fii, mais ki am na jom. Doy waar nag mooy kii di yaayu Abdou Aziz woo na nijaayu Abdou Aziz ne ko Abdou Aziz dafa jékki-jékki rek ne ma day takk jabar, te ki mu bëgg a takk sama xel dara su dara, ndax Abdou Aziz ni mu meloon, soo ko waxee affaire takk jabar sax mu affaire bi def ko benn pression boo xam ne mënu comprendre, xëy na ko damay takk jabar, day xaw a doy waar si sa côté waajur. Mais tamit xëy na mu génn gars yi këf bëtam, jël xol bi dagati ko, day am des fois. Non, sama gars yi, xam ngeen looy wax, yow mi may seetaan ne xam nga ko. Des fois da ngay romb kenn bu mun a ces sa xol, est-ce que dalul la? Mais nag kii di yaayu Abdou Aziz mu ngi waxtaan ak nijaayu Abdou Aziz banaan ko Abdou Aziz de man nangam a nangam, bëgguma mu takk jabar léegi, te ku mu bëgg a takk il faut que mu seetaan ko baax a baax. Waaye nijaayu Abdou Aziz mu ngi wax yaayu Abdou Aziz ne ko comme moo ko wax rek, nañ leen seetaan, parce que xale yi tolloo foo xamante ni faaw ngay déglu sooy doom de, parce que dañuy comprendre yow stratégie bi nga yor mooy bi la yoree woon, mais jamono est-ce que weesuwul boobu? Mais des fois tamit ñun doom nañu déglu waajur, waxuma kenn nag nañu jël seen responsabilité bopp, dëggal ngeen bopp trop. Des fois nag da nga gis Sénégalais yu dëgër fi naan la diw bu gaañoo, bu fekkee ne miraas ko du taal fi mu tëdd. Mais est-ce que miraas boobu moom mooy ay jëfam? Déedéet, jëfam moom moo koy jëriñ fi mu dem. Miraas bi nag dafa fekk ne moom moo nekk lu gën te gën a rafet, te lislaam loolu digle. Bu fekkente ni itam mbokk yi yëpp, comme ni ko imaam waxee, maanaam mbokk yëpp dañaa d'accord ci ne sax dañuy dëkk ci kër gi ak jàmm ba ñu xëccoo dara, ba léegi gën na. Sama gars yi, des fois tamit maanaam mënu ma comprendre Sénégal entre borom xam-xam bi ak ñu dëgër fit. Dafa am ñu dëgër fit, jànguñ, dañoo mel ni man ba pare foo leen waxee si affaire yi diine, ngeen baal ma nag. Dafa am ñoo xamante ni sama gars yi nañ ko waxata dee. Naka ngay toogee nga ne léegi kii dee, man par exemple damaa dee, li ma fi bàyyi miraas yi moom man du ma taal, loolu fi ko teg. Si noonee bu imam tontu ba pare, kii di Abdou Aziz yëkkati na ay kàddu wax imam bi ne ko cabinet avocat bi ma yor. Kon Abdou Aziz avocat la. Non, ce dossier dina neex a jënd yaa Mariane di ko avocat. Non, baal leen ma nag. Kii di Abdou Aziz tontu na imam bi ne ko imam, cabinet avocat bi ma yor nee de, man ni si jot si ay dossier bëri na torop, parce que des fois dañuy dem ba war a miraas, am kenn ku jug tiit foo xoolee si àdduna, nga fàtte ne yow kii dafa dee te yow da ngay dee, ngay xëccoo looy xëccoo, xaw ma lan ngay xëccoo. Te pourtant lii ñuy wax ni dafa am si famille, si yenn famille war na Yàlla nit day génne àdduna ñu war ko miraas, problème daal di taxaw. Luy problème bi? Ah, si ñoo ne nag seen waxtaan muy sori ba imaam sax muy wax naan bëri na sax ñaareel ñoo xamante ne buñ fi jugee séddale bi day mujjee lëj, waaye bu lëjee sax ñu yóbbu ko si yoon. Mais est-ce que tamit sax bu ñu ko yóbbee si yoon dinañ ko àtte si l'islam? Loolu mooy problème bi. Si noonee ki nga xamante ni moom mooy rakku Mariane bi ñëw na di leen may ndox far jiit Abdou Aziz, xool na ko xool boo xam ne Abdou Aziz sëgg na parce que bu ko imam si. Mais kii di Abdou Aziz xam na ni kii la dajoon bitig ba di ko laaj Mariane fan la nekk. Non, mbëggeel ak a bëri doole. D'accord ba wala d'accord, dama koy dégg lu bëri sax. Léegi nag li gën a yéeme mooy yegg nañ si anniversaire u Tabara bi. Mais Tabara ginnaaw bi nga xamante ni organisé anniversaire am, woo ay xaritam, invité Mariane. Bu mu ñëwee nag daane ko yow laay def sama invité d'honneur. Peut-être dafa nekk xaritam bi nga xam ne moom la mujjee xamante ne moo tax mu terelee ko loolu ak lu si mënti am daal. Mais benn xaritam boo xamante ni yàgg nañ ñoom ñaar moo ngi jalousie, maanaam mer na ba beru moom kese. Des fois doy am booy jël sa responsabilité, del bàyyi xel ñi nga yàgg àndal ak ñu bees ni naka mën a tëralee sa programme ba kenn du mer. Mais itam na nga xool lu jaar nga def ko, ah, bul xool lu neex nit ba def lu jaaduwul. Mais kii de Mariane, ginnaaw bi nga xamante ni moom Tabara taxaw ne na Mariane nag ndeysaan kontaan na ak sourire bi rafet bi, ne ko Tabara merci beaucoup. Tabara dagg premier pas bi, ñaan premier pas ak ni ñu koy faral di amalee premier pas bi mu jox yaayam, def na lu rafet. Waajur Dara mënu ko wecci. Ak lu si mënti am, lettre ñëw na fa ak cadeau. Cadeau bi nag, kii di Demba moo ko fa yónnee. Mais ginnaaw bi nga xamante ni Tabara doon na lire lettre bi, kii di xaritam yi lire nañ li nga xamante ni moom la doon lire, ñi xam ne Demba la, dem séntu bañ yëndoo nag ci lañ gis Demba. Waaye Tabara wàcc, ñoom ñëpp di daw. Tabara dem, Demba demandé ko mariage, comme ni ngeen koy gisee si image bi. Mais ngeen baal ma, foofu laa koy dagg. Boo ko bëggee seetaan, da ngay ñëw si description vidéo bi, épisode 3 bi moo ngi foofu, nga seetaan ko. Deuxième lien bi ngay njëkk a gis moom mooy épisode 2, suñ chronique bi ñu amaloon si épisode 2 bi. Bu la neexee tamit nga dem seetaan ko, yaay choisir. Mais lu si mënta am, ba Demba demandé ki nga xam ne moom mooy Tamara, Tamara toog na, xalaat na xaritam bi ci ginnaaw, waaye itam Mariane tamit mu ngi inquiété wu, kii lan moo tax muy def lii, parce que peut-être xam miinagul Demba yéen mii ni. Ah, Tamara xool na ay xaritam, nangu na, mais yaayam daanu. Parce que lu tax yaayam daanu? Bëggul woon Tamara sëyal ki nga xamante moom moo di Demba. Yaay booy des fois mooy xam lu tax, wala des fois day bañ may la ki nga bëgg. En tout cas daal, lu si mënti am, si biir anniversaire bi ay jalousie yu bëri am na fa. Mais Mariane beru na benn côté, parce que des fois dem na benn instant ñoo ngi teg seen musique di fecc. Mariane nag, comme yare nañ ko si fecc, moom papam ak yaayam yare nañ ko si diine, moo tax mu beru moom kese. Waaye kii di Tabara yëkkati na ko, yëngal yaram bi tuuti, après voilà, mu ngi noonu. Mais sama gars yi, bu leen fàtte abonné, activer cloche de notification bi, commentaire. Ñi dem si épisode li nga xam ne mooy épisode 4 bi, parce que dañoo bëgg a gaaw jotaat waa Marodi, ànd ak ñoom. Buñ dugalee tey, ñi xëy jox leen ay résultats. Ñi dem seetaan li nga xam ne moom mooy di générique bi, ñëw si épisode 4 bi. Toppa. Attention, taxawal balaa ñuy dem. Bu fekkente ni épisode 3 bi seetaan nga ko ba pare, question yi nga xamante ni am nga ko ci pour poser ko ak li nga xam ne jël nga ko fi comme leçon, wax ko ci commentaire yi balaa ñuy jàllale épisode 4 bi. Mais nag ki nga xamante ni moom moo di Mariane, kii di doomu nijaayam moom moo demee jëli ko, parce que dafa guddi woon te moom ñemewul woon yoon bi. Seen waxtaan dem na bay sori. Kii di Moustapha di doomu nijaayam bi mu ngi wax kii di Mariane naan ko sama sa jabaru yoon Yàlla bu doon guddee fa da koo ragal, da nga ko war a dem jëli. Bu benn instant nag Mariane xaw na fas kanam bi ne ko: "Yow kuy sa jabar?" Mu ne ko: "Yow xanaa ba nga juddoo si clinique bi rek laa si takk ab buum, jàpp ne may doon sa soxna. Yaay doom wala maay doom, maa jur wala yéen a déggul." Mariane ak mën a tontom, tontom bi lu ma si gën a yéeme, mu ne ko daal bëgg naa jàng ba am samay diplôme, réaliser samay rêve, comme ni ma ko mën a gàttale. Waaye nag bu fekkee ne mën ngaa xaar ba ma am 30 ans nga xaar, mais bu doon yow, est-ce que da ngay xaar ñii ba Mariane di am 30 ans? Dina yàgg de. Ñi di Moustapha nag mu ngi profité Mariane, parce que dem na benn instant def dugg na si néegam, génne benn ordinateur, ordinateur portable, ñëw jox ko ne ko xam naa mën na doon sa wéttalukaay, parce que da ngay wét des fois. Mais ki nga xam ne mooy Mariane remercier na ko. Des fois boo gisee benn femme, benn jigéen nii nga xaw ko bëgg si gàttal daal, nga nopp ko, jarul wiri, nga nopp ko ba pare dafa ko benn affaire mu remercier la. Après émission bi nan lay demee ak yow? Yow mi may seetaan laa wax de, maanaam nga fekk jigéen boo xam da nga koo nopp, defal ko benn surprise, mu kontaan, remercier la. Léegi yow jamono boobu lan ngay yëg? Waaye wax ko ci commentaire looy xaar. Ndeysaan, kii di Mariane nag muy gërëm Moustapha ba daan ko sax: "Yow sama xarit nga mos a doon di bi ñu nekkee xale ba léegi, sama xarit nga doon. En tout cas lépp li ngay kii daal sama macha Allah daal." Remercier ko, te pourtant nee na ko dama la defal surprise de. Mais Mariane fexe na ba Moustapha wax surprise bi lan la, te defagul ko nag. Mais kon fii pexe jigéen day ñëwaat taxaw, di leen bàyyi xel. Xam nga tey jël ngeen titre bi, ngeen xam ne pexe jigéen lañ tuddee série bi Jeu des Dames. Mais ba léegi yéen mënoon nañ comprendre pexe yu nekk ci biir série bi yëpp. Gis nga des fois dangay toog benn instant am projet yoo teg dugg fii génn fee, mais boo amul sens dañuy jigéen boo xamante ni dafa këf sa xol bi, saa bu lay peese di la jàpp, bu la Yàlla dimbaliwul laa wax, bu lay peese di la jàpp. Inna kayda kunna azim. Pexe bu garaaw la jigéen ñi yor.
Léegi nag kii di yaayu Tabara xëy na suba teel toog di jooy. Tabara ñëw na laaj ko lan, nangul ko rencontre, maanaam nangul ko tontu. Mais kii di Tabara wax na ko ne ko: yaay, bu fekkee démb la loolu, il faut nga accepter ko, parce que kii di Demba si relation dafa nekk relation bu sérieux, te kooku góor bu baax la. Mais li si gën a yéeme, yaayu Tabara nangul wax ci sori te ne Tabara: génnal sama néeg. Tabara déggal ko, mu ne ko: génnal sama néeg. Mais daa mel ne français la ko waxee de, mën na am dama jàngul, mais dana ko daal soo dema sam. Boo xoolee benn instant, Tabara jaxasoo na parce que xelam daratul, te yaayam wax na ko lu ko musul wax, wala peut-être gëj na koo wax: génn sama néeg. Nga ñëw di waxtaan ak sa yaay. Imagine yow tey nga ñëwoon dugg sa néeg yaay waxtaan suba teel, nga daan ñëw di waxtaan ak moom, ngeen kafre, nga ñëw dugg rek ne ko yaay commencé wax, mu ne la génnal sama néeg. Dégg ko mu ne la génnal sama néeg, ban réaction ngay am ak looy yëg? Day doy waar. Léegi nag dem na ba benn instant, kii di Mariane guddi jot na, mu war a tëdd, mais am na ko koy yundu de. Kii di si fenêtre bi kan la? Kii laa wax si fenêtre bi kan la? Mariane boobu xam ne ñi ngay yundu nag nekk fa di wax, dafa ñëw rek tëj fenêtre bi. Ndeysaan, lu si gën a yéeme mooy kii di Mariane xëy na umpaañam ne ko lan moo tax Mariane di ko tàggu pour dem jàngi école sec. Kii di Mariane boobu tàggoo umpaañam bi, umpaañ bi ne ko lan moo tax saa yi ma tegee sa bopp lal bi 2000 francs su mu ñëw fekkaat ko fa? Mu ne ko temps umu li nga xamante nga may jox 2000 francs yi dafa bëri, 200 francs yi rek laa si soxla, kon bàyyi ma jël 200 francs yi, parce que loolu lañ ko yore. Waaye itam fexe na ba doylu, parce que xam na ni peut-être ay parents yéene nañ lu ko ëpp pour jox ko, waaye amuñu ko. Su tàmbalee bopp yenn yi après day xaw a doy waar. Maanaam nga nag nga xam sa bopp ba pare, xam li nga tollool, xam li nga mën. Wolof, xam nga wolof dangay faral di wax def loo mën, wax loo mën ba tëddee nelaw. Mais wax boobu man d'accord ma de. Li tax d'accord moom, ku ko bëgg a xam ne da ngay poser question, après dinaa ñëw tontu la. Kii di umpaañu Mariane bi mu ngi koy wax ne ko caabi ji dañ ko téye parce que Moustapha yaa koy jiitu tey, man damay dem xew te xam naa mën naa guddee. Mais Mariane ne ko jël naa caabi bi ba pare, guddi gi nag dina garaaw de. Léegi nag kii di Tabara, Mariane génn na di dem jàng école, romb seen buntu kër. Tabara génn na woo ko, waaye mu ngi ànd ak benn xaritam. Tabara nag ba muy waxtaan ak Mariane di ko fàttee dem si guddi ne ko maa ngi jégalu, waaye itam di xaar sa réaction, maanaam yow ban gis-gis nga am. Waaye kii di xaritu Tabara bi nag moo ngi jalousie, parce que peut-être gis na ni Mariane am na lu mu commencé occupé si kii, te xëy na moom am na ko sax, mais des fois dañ ne bët bët du sa xaj moo bëri, mais boo yaatalee xol bi rek loo am mu doy la, nañuy doylu. Léegi nag kii di xaritu Mariane bi dem na ba benn instant nag, comme léegi voilà moo ngi noonu, affaire bi commencé na lii, Mariane commencé dugganteeg Tabara, commencé na jalousie daal. Mais pour lan moo tax ñuy jalousie? Pour lan day jalousie? Pour lan? Kii di Tabara moom laajee Mariane, Mariane na wax xaritu Tabara bi wax na Tabara ne ko lan moo tax nga koy laaj kii, xanaa maa ngi waxtaan ci. Mariane mu koy digal fii ne ko comme man bëgguma si woon wax ndax sa propre décision la, mais comme laaj nga ni dinaa si wax sama xalaat. Tabara, lan ngay daw bay daanu? Jeune nga taw, war nga jàng, am say diplôme, liggéey, réaliser say rêve, door xool koy bëggante, wala soit nga door décider dem sëy. Bon, ba léegi man lu may laajte, xam nga wolof day faral di wax ne jigéen na toog si pooju ndeyam ba jëkkër fekk ko fa takk ko teral ko, waaye teewul jigéen war na liggéey de. Lislaam bañul jigéen juy liggéey, mais na nga fexe ba sart yu mu la tëral nga bañ koo jalgati. Moo xam borom jëkkër nga amoo jëkkër, mën nga liggéey. Way waaye li si gën a yéeme, kii nga xamante ne moom moo di Tabara, ginnaaw bi nga xamante ne Mariane tontu na ko, xaritam bi moo ngi diaboliser Mariane, parce que Mariane lu wax rek mu xëpp si kaani wala suuf bu mu si mën a doon, yéen a choisir. Mais en tout cas daal mu ngi xajamal wax ji di ko yàq, ne ko même kii nii nga xamante ne mooy Demba, jëkkër njëkkante la, te jigéen yëpp koy njëkkante ak moom pees yow. Mariane nag ba léegi Tabara lay waxal, du tontu kee, dina ko regard benn regard bandi boobu noonu dafa ay nappaat rek, sinon gars yi dinañ ko rey léegi. Ki nga xamante ni moom moo di Tabara, waxtaan nañ ba pare, Waaye xamagul ban décision lay jël, parce que kii wax na jaar fii, kii jëm nii. Bu doon yow la, nooy def? Mais lu si gën a yéeme, Tamara dem na ba dugg si kaw yaayam lu mu bëggul mu sëy ak Demba, mais xaritam bi moo koy ci poussé rek. Mais nag, est-ce que lii jàmm la? Bëgg nit mu bëgg la, ngeen bëgg a sëy, mais sa xarit dina pousse miir ba rek la moo tax xawma. Mais en tout cas daal, Tamara lu ko yaayam bañ a may Demba xaw na des bopp bi, ba xaritam bi di ko wax ne ko loolu moom yaay ju nekk noonu lay mel, parce que doom dafa sax si xol. Mais ki nga xamante ni moom moo di Mariane, nekk mariage boo xamante ni moom tey waajur ànduñu si, bàyyi ba jàll, sinon rek doo si am ndam. Abdoul Aziz moom léegi mu dof, dem na sax ba ànd ak xaritam bi ñëw si biir koñ bi, nee na léegi day yor Mariane. Non, Abdoul Aziz du dem instant bi day wër Mariane nii, ñëw na gaare otom, après wàcc oto bi. Non, kii est-ce que ça va? Ba pare Abdoul Aziz bi ko dal du jàmm de, bañ nañ ko yóbbu dalal xel rek. Kii di Badou nag dem na ba benn instant dugg na néeg Mariane, naka gis na sourire, waaye Mariane xool na ko ne ko: "Waaw Badou, yow di nga sol nii sa sama tànn bu ñëwee fekk la nga sol lii, lan la war a wax?" Waaye kii di Badou ne ko: "Xanaa fii lu fi xew yaakaar nar a wax laa moo nar a xew, Badou da ko nar si wala ou pas?" Lu ko mën tam Badou daa en tout cas wa doon serviette def yaram bu ne ñëw jéem a serme booy bi, mais mun ko am parce que Mariane dafa dëgër bopp, teg ci nekk na jigéen boo xam ne bu am dignité la. Da ngay am caractère des fois nga jub ba pare bu may góor Yàlla dara, parce que yenn góor yi kenn mënu leen comprendre. Et pourtant nii noonu la amee de, des fois da ngay gis koo xamante ni day gis benn jigéen, Yàlla may ko taar, mu nekk ku baax, mu jël ay teraangam di ko defal, te peut-être sax jublu si lu baax. Am na ñuy def lu baax nag, parce que foo fekk ku baax, ku bon a ngi taxaw si wet ba di yàq. Loolu moom bàyyi leen ko. Si gën a yéeme mooy kii di Moustapha, bu mu jéemee si ki nga xamante moom moo di Mariane, mu ngir am lu mu bëgg. Mariane nag génn na kër gi daw, génn di daw, waaye ba muy daw dafa romb Abdou Aziz. Abdou Aziz téye ko ne ko: "Mariane." Mun ko: "Bàyyi ma." Xas ko ba pare départ. Léegi Abdou Aziz nag wax na xaritam bi ne ko dafa bëgg ñu jël oto bi topp Mariane, parce que bu gën a koo gis te jàpp na ni lu muy daw nii du jàmm. Ak pourtant lu wax dëgg la, lu muy daw du jàmm, mais Abdou Aziz bu gisee Mariane si yooyu état na la war a réaliser? Ndax bu fekkoon Moustapha di jéem a kii Mariane da ko fay rey rek. Non, Aziz. Kii di Tamara nag xëy na suba teel dem war a fëgg buntu néeg yaayam, fëgg lu yàgg, yaayam ibbil ko, mu ñëw wax ko jànq bi si kër bi. Jànq bi ne ko: "Sa yaay di newoon na tey bu kenn déranger, day noppalu. En tout cas daal si gàttal bu kenn ëbbi buntu néegam." Ginnaaw loolu rek ba femme bi ibbee buntu bi, moom Mariane ibbil na ko, mu dugg di jooy. Waaye ba mu jooy nag, kii di Tamara mu ngi waxtaan ak moom. Mariane nag moo ngi jooy jooy yi metti, ba léegi nangagul ko expliquer lan moo xew. Mais nag kii di Demba ñëw na fekk Tamara ak Mariane ñoo ngi waxtaan. Demba ñëw, Mariane nag tàggoo na Tamara ne ko: "Maa ngi dem, après xam naa dinañ déggoo wala dinañ ci seen droit." Kii di Demba, Tamara xas na ko foofu ne ko: "Li nga def kenn du ko def, sama yaay bëggul ma sëy ak yow, nga ñëw di ma demander mariage, sama xarit di kese laa si xooloon ba tax ma nangul la, mais bëgguma woon nangu, bëgguma loon itam toroxal si say biir samay biir xarit, loolu kese moo tax ma nangu." Waaye kii di Tamara xas na Demba ba bàyyi ko ba Demba nag commencé na jaaxle. Li gën a yéeme mooy umpaañu ki nga xamante ni moom moo di Mariane xëy na rek ñëw si biir kër gi, ana Mariane? Dugg génn, samay or lañ jël. Taqal na ki nga xam ne moom mooy Mariane, tuumaal ko ne ko: "Yaa jël samay or." Et pourtant rakkam bu góor wala benn frère am moo jël li nga xam ne moom moo di or bi, dem jaay ko, jëndal si ordinateur Mariane, waaye itam téye xaalis bi di si noos. Ñu ngi leen dig daje ba prochaine vidéo. Bul fàtte abonné, activer cloche notification bi, commentaire, bul fàtte partager.
Salaamaaleykum sama gars yi, entreprise boo xamante ne moo ngi tudd Kër Bamba Communication. Waaw, am na 43 pouces la télévision boo xam ne boo ci seetaan match wala film ngay seetaan, dessin animé ak lépp loo mën a seetaan, boo koy seetaan ci image yi day mel ni nit diggante jaa nga jàkkaarloo ak moom, parce que lu tax dafa leer naa ñi qualité image bi lay jox Full HD la wala 4K la lay jox, ça dépend noo ko bëggee. Mën nga dugg YouTube nga seetaan série, film, dessin animé ak lépp loo bëgg. Netflix nag am na si télé bi, muy télé yi nga xamante ni fii rek la am si Kër Bamba Communication. Voilà suma gars yi, si gàttal maanaam Kër Bamba Communication, lépp loo bëgg si appareil électronique fii nga ko mën a amee, ak bépp boo bëgg, marque boo mën a bëgg nag.
Suñu numéro téléphone mooy 77 880 86 86. Boo ñu si wooyee, lépp loo bëgg si appareil électronique di nga ko mën a am. Jaajëf.